Ñu ni dafa am benn waay bu nekk ci nguur gi, nekk ab pël bu yóbbu Ngoné Saliou ci yoon ndax baatu wolof bi mu wax. Loolu kilifa googu def nag muy lu doy waar, ndax yow yaa ngi jiite ñëpp, nga naan da ngay xeexal ñenn ñi ndax appartenance ethnique. Loolu moom man ci sama jëmmi bopp mënuma ko rafetlu, waaye duma ci tardé wu. Dañuy ñëw ci lan la Ngoné Saliou wax. Mu ni dafa am ñoo xam ne seen xeet ñoo nekk baadoola, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk.
Te Macky Sall ci xeet boobu la bokk, te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog.
Léegi waxam boobu dafa am ñoo xam ne dañu ko taawi yóbbu ko ci anam bu yaatu, maanaam ci wàllu pulaar. Comme que Macky Sall ab pël la, ñoom nag dañoo jàpp ni Ngoné moom mbooleem pël yépp lay waxal, te Ngoné waxewul foofu. Te gis nga ci lii ci ngay gën a ndànd ni nag wolof làkk bu gànjaru la. Li ma bëgg a wax mooy tey bu fekkee da ngay wax ethnie ci français, boo koy tekki ci wolof mooy xeet, on est d'accord. Tey bu fekkee da ngay wax genre de personne, genre de personne boobu boo ko bëggee tekki ci wolof mooy xeetu nit. Te Ngoné loolu la wax, dafa am ay xeetu nit ñoo xam ni. Te tey jii li mu wax ni, bu fekkoon dafa wax ni dafa am ay genre de personne yoo xam ni, kon bu boobaa du jur coow. Mais le fait que mu wax ni dafa am ay xeetu nit ñoo xam ni moo tax nit ñi bëgg a taawi wax bi. Donc pour man mbir mi problème de compréhension la. Am na ñoo xam ne sax xëy na nand nañ, mais bu ñuy wax rek da ngay xam lan moo leen motivé. Waaye Ngoné moom deful bay toog en direct di wax naan Macky Sall ethnie bi mu bokk ay num tuddati lañ. Li mu bëggoon a wax kay mooy Macky Sall dafa bokk ci xeetu nit ñi nga xam ne ay baadoola lañ. Je pense que comprendre ngeen fi may waxee. Tey ci français bu fekkee da ngay wax ethnie, ni nga koy tekkee ci wolof mooy xeet, mais bu fekkee da ngay wax genre de personne, ni nga koy tekkee ci wolof mooy xeetu nit. Même làmmiñu daaru tey jii li ñu ko tëyee ci kaso bi, lan la wax? Caga. Mais caga mooy lan ci wolof? Mooy ku sëyi ba tas di. Kon faaw nu gën a góorgóorluwaat ci làkk wolof bi, parce que da di làkk bu gànjaru de.
Voilà.
Gannaaw kàddu yu mu yëkkati moom Ngoné Saliou ba am ñu koy naqarlu, génnaan na def vidéo di baalu àq.
Ci chronique bi ñuy def tous les jours à la télé, ma am ay kàddu yoo xam ne yëkkati naa ko, ñu ne ma nag dafa am askan boo xam da nga leen tudd en particulier, mu nga xam ne moom mooy les Peuls. Donc sama intention nekkul pour wax leen lu ñaaw wala pour wax ci waxu xeet wala pour diviser. Donc maa ngi leen di jéggalu bu wér a wér, yéen ñi nga xam ne ñëpp sentir ngeen ne kàddu yi ma wax daf leen touché, ma tooñ leen, maa ngi leen di jéggalu. Li ma doon wax mooy Macky Sall bi fi nekkoon, mais pas yéen ñi nga xam ne yéenay xeetu tukkulóor wala yéenay xeetu pël. Maa ngi leen di jéggalu encore une fois, yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ne tooñ naa leen.
Lan mooy situation bi am ca Maroc ba waral ay centaines de personnes ñu arrêté leen, manifestants yi di fa yàqi daamaar ak a taal ak ay wara? Plus de 4 jours a ngi nii askan wa wàcc ci mbedd mi ngir di fësal seen naqar. Li ñuy sàkku nag mooy gouvernement bi xaalisu askan bi ñu bëgg a jël tabax ci ay stade ak ñoom seen ngir Coupe d'Afrique bi ak yeneeni po yu ñu fa bëgg a lootaabe. Askan wa di nee nañ xaalis boobu li ñu bëgg mooy ñu tabax ci ay hôpital ak ay l'école, comme ça nit ñi mën a faju. Te bokk na li gën a yokk seen mer mooy ci 10 fan rek juróom-ñetti jigéen ñàkk nañ seen bakkan ca raglu ba nekk ca Agadir.
اللي ضروري في المغرب.
Ñoom ñaxtukat yi nag ci seeni kàddu bokk na ci li ñuy sàkk mooy njiitu gouvernement ba démission.